Dal leen ak jàmm, mbokki internetu bpactu.com, ñoo leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal te fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen xibaar bu analyse. Tey nag ba tey ci people bi la ñuy daal di desene ak yéen ci wàllum divorce Mbathio Ndiaye ak kii nii di Amina Poté. Gis nañu nag bu Amina Poté, nit ñi daal di nañuy gaaw fàtte ko ci na mu gën a gaawee, donte sax ay tuuma la ñu tàmbalee woon teg ko ci ay ndoddam. Benn journaliste bu nekk ci site internet yi moo doon jël ay tuuma di ko teg ci ndoddam. Amina Poté def benn émission, déclaré que ni journaliste boobee poursuivre na ko en justice, mais nag dafa mel ni jaru ko, ndax bu fekkante ni da koy jiin bon rek, mën na gersu xoolaat waajuram bu jigéen. Mu nekk kàddu yoo xamante ni sénégalais yi rafetlu wuñ ko benn yoon, ndax jàpp nañ ni Amina Poté mënoon na weddi tuuma sans pour autant muy tudd waajuru jigéen bu jàmbur, ndax bu dul dara jigéen la, te peut-être kooku waajuram bu jigéen mën na kaa jur moom Amina Poté. Ndax donte sax neexul nag sa waajur bu jigéen divorcé, boo génnee di dem école ñu yëkkati ay kàddu yu ñaaw ñaaw di ko wax ci moom, tout simplement parce que ab journaliste moom moo ko wax, te journaliste bi lu mu wax amul fenn foo xamante ni basé na ko fa. Moom nag daal di nay taxaw fëgg dënnam, yëgle ni li waral mu daal di divorcé du lenn lu dul que ni ba mu sëyee ak borom këram ba suñu joon Yàlla tey jii mënul fexe ba teg ko bët. Borom këram nekk ci diwaanu bitim réew, waaye tamit lépp loo xamante ni mayoon na ko ko ci xaalis, ci or wala yeneen i matériel lekk, jël na ko jébbal ko ay famem, ndax moom du lekk mukk alalu koo xamante ni sëylu la. Mbathio Ndiaye nag moom ci côté dafa boole woon patt bi nag, patt bi daal di dem ba jur beneen ampleur ci réew mi, ndax gis nañu ñu ci bari daal di nañ leen di tuumaal ci divorce Mbathio boobee. Ki nga xamante ni moom moo ci ñëkk ñam kaso du kenn ku dul da Baye Baar, nekk soxna ci Armand Ndiaye, feccikatu Wally Seck boobee. Moom nag da bàyyi bañ ko convoqué ba noppi, daal di nañ koy téye en garde à vue. Mujj gi ñu daal di koy defeere. Bañ ko defeere tax na ñu bari daal di commencé téye seen làmmiñ wala tàmbalee sax di wax wax ju rafet ci sëyu Mbathio Ndiaye boobee. Defeere nañ ko ba ca suba ga ñu daal di koy libéré waat sur convocation, ndax tey jii la war a demaat parquet janoo waat ak ki nga xamante ni moom moo di juge bi, continuer di wax ba xam li mu doon wax da cee am ay preuve am déet, ndax Mbathio Ndiaye fasul yéen a dellu benn yoon ginnaaw. Nee na sonn na ci ñuy yàq deram ci réewum Sénégal, sëyam moom moo ko sekkoon Baye Niass Ndiaye. Donc lépp lu ci am bu ñu tasee tamit, ku ci nekk nañ ci téye sa làmmiñ. Dafa mel ni jamono ji ñu ci bari ñu ñoo yàkkamti woon tasu Mbathio Ndiaye ak kii ni di Baye Niass. Ndeye Gueye nag moom nee na jot naa dund ay leçon de vie yu baree bari ci luy xew ci showbiz bi, mu ci yëkkati ay kàddoom di ci wax lu ci mel ni kaawu Ouzin Keita, mus na cee wax, mus na wax ci kaawu Pawlish Mbaye, mës na wax tamit ci kaawu fecckatu Sidi Diop boobee. Ba tax na jamono ji daal li mu jël mooy patt ci loo xamante ni yoonam nekku ci, te ci li yoonam nekkul bokk na ci sëyu Mbathio Ndiaye bi. Am na sëyam bu mu war a gérer. Yàgg naa dégg musiba Baba Kumba, yàgg naa dégg lu ñaaw, yàgg naa dégg wax bu nekk. D'ailleurs ba muy sëy sax ak Papa Boy Djiné, amul kàddu bu ñaaw bu mu déggul. Dem nañu ba naan borom këram: "Lu tax ngay takk Ndeye Gueye mi nga xamante ni moom moo la mag, mën na laa jur?" Teewul ni mu gumba taxlu continuer di nekk ci sëyam. Moom nag pour saa su nekk muy dalal xelu jëkkëram ci bu génnee ci yenn ci soirée yi wala mu génn ci yenn ci événement yi, da koy jaral mu jël téléphone am def appel vidéo, woo Papa Boy Djiné ni ko: "Maa ngi nii toog ci bërëb bi, kii ak kii laa fi nekkal." Loolu day tax rek sa jëkkër gën la def confiance. Donte nag moom bëggul benn yoon cité Mbathio da Baye Baar wala Baye Niass, ndax seen sëy la, ñoom ñoo ko sekkoon ba ñuy xaritoo, fekkewu ko woon. Donc nañ ko génne ci wax ji ba mu set wecci. Ba mu paree ci loolee, daal dinay woo kii nii di Armand Ndiaye live and direct ngir mu wax position ci coow bi dox ci diggante Mbathio ak soxnaam, donte sax soxnaam daal dina ciy tëdd kaso. Moom Armand Ndiaye mi ngi yëgle ni góor Yàlla la, te góor Yàlla du dugg ci waxu jigéen, bu yàggee rek ñu jiiñ la naka sudul noonu. Da ci noppi ni pat, ndax ñoo xaritoo woon. Jamono ji problème moo am seen biir. Lenn rek la mën a wax: soxnaam ku baax la, jigéen la boo xamante ni dafa nangoo liggéey, jigéen la bu yem ci place, jigéen la boo xamante ni déggal na ko lool. Donc erreur la mu daal di ciy wax rek ba kaso dikkal ko ci, mais àdduna du neex ba mu yëkkati kàddoom naan Mbathio lii wala laa. Moom Armand Ndiaye góor Yàlla la, te góor Yàlla du dugg mukk ci waxu jigéen. Donc lu ci mënti am rek, nañ xam ni problème la, mais ëllëg ci biir dina réparé wu. Mbir mi nag tournure ba mu daal di jël mooy que ne dañ cee tudd ay kilifa yoo xamante ne dañuy toog ci télé bi di waaraate ak ay médecins traditionnels ñoo xamante ni siiw nañu lool la ci mbir mi. Ka ca gën a fës nekkoon Abdoulaye Diouf Xaas. Abdoulaye Diop Khass daal di jël kaamir waat teg ci tamit, daal di dem porte ji plainte ci képp koo xamante ni tuumaal nga ko ci coowal Mbathio Ndiaye. Ñeneen ustaas yi nag moom defuñu weddi ci li nga xamante ni moom moo di tuuma bi. Benn rek la ustaas an daal di def.
Di yëgle ni gën di mbindeef sax am na ay tuuma yu ñu doon teg ci ndoddam, te képp jullit, bépp jullit boo xamante ni yaa ngi ci kaw suuf, gëm Yàlla, gëm yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñuy teg tuuma sa kaw ndodd nga koy bañ rek, jàppal ni doo jullit, ndax tuuma ak jullit ñoom ñoo ànd, te ku nangu rek suñu borom dina la daal di fajal. Ba tax na nag mbokk yi, tey li leen leen indiloon seen xibaaru analyse ba tey ci showbiz bi, lépp lu ci mënti ruusandi waat fi lañ leen ko fas yéene indilaatal sur la BP Actu. Jaajëfal leen mbokk yi, jox leen dig daje suba ak jàmm.